Bëri na ñoo xam ni donte sax Yàlla mooy rey, ci coobareem lay doxee, waaye itam dafa jaar ci loxol doomu aadama. Fële ca France am na benn Sénégalais boo xam ne dañu ko daal di boom, rey ko. Am na itam fële ca Kër Mbay Fall benn soxna boo xam di wuyoo ci turu Bintu Gueye, moom itam jëkkëram moo ko door balu bopp, balu fital, mu daal di ñàkk bakkanam. Fële itam ca ñaari tali am na ca xale boo xam ni 8 at kot la amoon, dafa daal di tàkk ba jeex tàkk. Fële itam ca jàmm gën, ñaari xale ñoo fa doon xeex ngir 200 francs, kenn ka daal di koy jam paaka, mu daal di faat fa yàllaaw. Mu nekk un week-end macabre, soxna Ndak Mbacké.
Waaw, mais Abdou Khadre, déjà inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di jaale bu baax a baax képp koo xamante ne rek ñàkk nga sa bakkan ci week-end bi. C'est vrai que c'est trop, décès yi bëri nañu lool lool lool, mais kenn ku nekk ak sa décès. Déjà l'affaire Binta Gueye dafa nekk lu touchant, secoué bu baax a baax toile bi, mais malheureusement yemul sax Sénégal, tout le monde en parle, tout le monde. Foo dugg ci réseau yi da ngay gis nit ñi di taal live ci yeneen dëkk di ci wax et tout ça. Bon, wax dëgg Yàlla, ñaaw na ba fa ñaaw yem. Abdou, xam nga aujourd'hui li nekk di xew, ñun xamuñu ko woon. Ay borom kër buy rey jabar door lan daan dégg, doon ko ñaawlu. Léegi mbir yi egg na ci foo xamante ni doo comprendre extrémité violence. Mais xam nga violence yi commencé wul ci acte yi, dafa commencé ci wax yi. Abdou, nit ngay waxal léegi benn ñaar mu wax la loo xamante ni violence verbale bi fa mu egg, wax la lu ñaaw wala mu wax la loo xamante ni dalay mën na la crise loo wax la loo xamante ni mën na metti sa xol. Wax ju ñaaw ji lanu war a baax balaa jëf ju ñaaw yi. Nit ñi ñu ci bëree bëri amatuñ sago ci wax. Dañuy gis nit xamaluñ ko dara, waxal ko loo xamante ni ku ko gis jéppi ko. Dañuy gis nit di yàq ci jàpp ci deram bii nii di ci sëgg matin, midi, soir, te xamaloo ko dara. Ku la tegaloon kaamil ci li nga koy waxal, doo ci sax yow ñemee teg sa loxo ndax wóoru la. Nit ñee ngi sos, nit ñaa ngi yàq gor yi, nit ñaa ngi inventé. Waaye Abdou, da ngay nekk ak sa borom kër wala sa soxna, parce que c'est vice versa. Ci biir kër gi, su la mayee ndox nga ciy batu ko, bu la joxee nga lekk nga bëmax bool ba lekk bi neexul, xorom nga ko. Yow sa borom kër lu mu def, yow tamit gisoo ko, wax ju ñaaw nga ciy teg: sama borom kër doxaankat la. Sama borom kër ngay xaawi sutura sa borom kër, donte ni sax xamaloo ko dara. Sama borom kër du ko baax, sama borom kër daf may abandonné, sama borom kër dafa nay ci man, day sàmba alaar, sama borom kër, sama borom kër. Maanaam wegel sax dindi ngeen dindi nañ ko ci diggante ñaari way dencante. Abdou, l'affaire Bintou Gueye, déjà mi ngi bàyyi doom bu am un an et quelque buy dog di fer. Ndax moom bi muy accouché dafa accouché woon par césarienne, mu metti woon. Bi mu accouché ay seex la accouché woon, ku góor ki daal di wàññeeku. Mort Mu bàyyi fa ku jigéen ki, ku jigéen ki tudd Ndey Jóob.
Bàyyi fa ku jigéen ki.
Doom jooju nag la feraloon, yóbbu woon ko kër yaayam. Dafa jóge ci kër yaayam dellu rek. Après mbir moomu am. Maintenant lan lañu wax? Dañu wax ni boroom kër gi di bu tur bi sax bëgguma xam. Boroom këru Binta dafa jëndoon benn arme, Abdou Khadre. Bi mu jëndee arme bi, waa fetal bi mu jëndee fetal bi, nee na day jël fetal boobu noonu pour tester ko. Bi mu ko testé, mu dóor balu bopp soxnaam. Nee na moom ci mu ndax bi mu jàkkaarloog enquêteurs yi, nee na xamul woon ni pistolet bi amoon na bal. Moom loolu la wax. Waaye yemu ca de, parce que bi nu ko laajee.
Waaw, mais moom bu koy essayé ci bopp jabar ji la koy essayé.
Waaye néeg la koy essayé, néeg.
Ci néeg bi la essayé.
Abdou, nee na benn ko laajee fan nga jëndee déjà arme bi.
Xam naa ma am arme.
Waaw.
Nee na mbool da lay am.
Yutal bool de. Nee na daal mi ngi jëndee arme bi ci kenn ku ñuy wax P. Nee na xamul identité am, xamul woon tamit ni pistolet bi daal am na ay bal. Moom leen nee na da doon manipuler. Da doon manipuler arme bi. Ci noonu si la rayee accidentellement ki nga xamante ni moom moo di épouse am. Waaye Abdou, loolu doyul de. Xam nga lan la koy yoon di toppee moom? Moom provisoirement ñi ngi koy toppee ci trois chefs d'accusation: homicide involontaire, détention illégale d'armes, défaut de documents administratifs afférents à l'arme. Waaye nag li gën a doy waar, Abdou, ci mbir mi mooy pistolet bi, marque bi mooy Taurus bii nii. Abdou, xam nga ñan ñoo koy yore? Exclusivement Force de défense et de sécurité.
D'accord.
Ñoom dong ñoo koy yore. Maintenant nag, suspect bi moom, wax dëgg Yàlla, amul benn autorisation de port d'arme, amul benn document administratif bu koy waneetu. Ñi ngi koy moom nag, bi ñu defee réquisition pour traquer, mooy P boobu mu wax ni moom moo koy jaay, ñi ngi nekk nag di ko wër, mais moom nangul joxe benn mbir buy tax ñu xam P.
D'accord.
Loolu moom def na ko, bañ na ko. Maintenant nag, ci enquête yi nga xamante ni commencé na fës, enquêteurs yi dañ doon laajte, ñu doon laaj couple bi nan la doon dundee. Ñenn ñi, maanaam suspect bi ci jëmmam, maanaam ki nu wax ni moom moo rey ak ay nit ñi yenn mbokk, dañu wax ni ñoom ñaar ñi ngi doon dund seen mbëggeel, maanaam couple bi vivait le parfait amour. Mais kàddu yooyu, waa kër Bintu Gueye dañ ko weddi.
D'accord.
Waaw, ñoom dañ ko, ñenn ñi ci ñoom dañ koo weddi, mais enquêteurs yi daal ñi ngi gën a xuusandi ci mbir mi, parce que fii mbir mi nekkatul ndax da koo rey ci tayuf bakkanam wala accident la woon, est-ce que ñoom ñaar dañu amoon problème. En tout cas, ñenn ñi ñu bokkee ci famille Bintu dañuy wax ni Bintu Gueye ak borom kër gi xawoon nañ am tuuti ay problème dernièrement. Ñenn ci dëkkandoo yi tamit loolu la ñuy wax, mais moom famille beeg yooyu dañu soutenir que ni ñoom ñaar amuñu woon benn problème, seen parfait amour la ñu doon dund, donte ni Bintu dafa demoon frais ji doomam kër yaayam, après mu wàññeeku. Léegi nag, beneen mbir boo xamante ni am na mooy la famille de Binta, ci kàddu yi ñu yëkkati, ñoom xamle li na xamle mooy famille bale ñëwuñu jaale si leen, famille bale ñëwuñu sax masawu leen wala wax ak ñoom lu jëm ci décès bi. Ñooñu bokk na itam ci loo xamante ni ñoom ñaawlu nañ ko bu baax a baax, ndax ci seen ay kàddu da ngay dégg souvent ñu daal di ci ñëw. Abdou, mbir yi daal fii la toll ci réew mi, et c'est vraiment dommage. Tey man, pour man déjà, lim mu def yëpp dafa xaw a bëri. Nan ngay jëndee arme boo xamante ni amul document?
Amul ci kayit.
Amul ci kayit. Amul dara.
Fetal gu amuti kayit.
Ba pare yow ci biir fetal bi nga fekk ci bal.
Fetal gu amuti kayit, ndax sama maam mi ngi fële di ma déglu, keneen ak keneen ñuy déglu te dégguñu tubaab.
Waaw.
Da ngay fetal gu amuti kayit.
Waaw.
Ak maq doom.
Fetal bu amul di kayit ab noo koy jëndee ci nit te ci biir nga fekk ci ay bal? Yow nan nga déjà li mu def, ça suppose que ni moom mën na manipuler arme. Lu ko teewoon mu xool arme bi balaa muy tirer, rey doomu jàmbur ci lan? Après lan ngay teg ci kaw table bi? Dama doon tester sama pistolet. Est-ce que loolu ne dina nekk excuse atténuante ci wàllum yoon? Est-ce que loolu mu wax dina tax yoon bàyyi ko? Liñ ciy jàpp rek mooy Binta Gueye génn na àdduna. Rey nañ ko, bàyyi ko ak doom bu xamante, bàyyi na fi doom Abdou Khadir boo xamante ni luñ koy wax mooy sa papa moo rey sa yaay. C'est la triste réalité.
Jërëjëf. Ci nga xam ni ñoo jot a ñàkk seen bakkan jaar ci loxoy keneen wala ñu jaar ci itam ca voie normale ba itam, yàlla na sama borom yërëm leen te jéggal leen, xaare leen ci àjjana yi gën a kawe. Ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi, yàlla na Yàlla génne leen fa te bañ faa dugal keneen. Ñi nga xam ne ngi ci lalu hôpital, yàlla na sama borom fëgg seen bopp, yëkkati leen ban delluwaat ci seen i njaboot. Ñi nga xam ni itam war nañoo joxe dépense, war a joxe itam xotti ak paas ak paase, yàlla na leen ko sama borom yombalal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci noonu la ñu daal di ndar képpe xibaar yi. Soxna Ndak, maa ngi lay jaajëfal baax, nga tàggatoo ak ñi nga xam ñoo la doon seetaan.
Waaw Abdou Khadre, man itam jaajëfal naa la, c'est toujours un plaisir di féete ak yow bi lay plateau, di remercier bu baax a baax Dominique mi nekkoon ci xarala yi, internet yi nga xamante ne ci ñoom lay tàmbalee tey yem si ñoom saa su ne. C'est toujours un plaisir. En tout cas, lu fi dëng rek ngeen xam ne suñu gàtt ak ali wala lu fi.